La ñu Ada Fass ne 2026 combat royal day bëri combat royal su adversaire bi taxawee 2026. Loolu ñu ngi nekk booy bu ndaw 2020. Du ma mës a fàtte fu ma wax, ah xam nga Ada Fass ak Niang Ballo ñoo ma njëkk ne làmb ji kenn moomu ko.
Waaw, làmb kay kenn moomu ko.
Kenn moomu ko, Ada Fass moom njëkk wax loolu.
Gëm-gëm la rek.
Doole.
Kenn moomu ko de.
Ku pare entraîné am doole ñeme moo moom làmb
Moo ko njëkk a wax, mu ne ma entraînement kese la, kenn moomu ko.
Ak ñeme.
Ndax nit luñ la xeex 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 si biir géew gi, kenn du la mun ñëw jàppal tànk wala dara.
Déedéet.
Waaw, yow ak sa adversaire kese fay nekk. Làmb moom foofu góor la quoi. Amee ku daanu rus. Noonu la demee moo tax.
Mais yow moom lem nga say kàkk ba déwén.
Non, waaw, saison bi la moo si des. Août lay tëj.
Waaw.
Instant ñu si ban mois? Juillet.
Août, Mënatoo bëree.
waaw, jeex na instant yi kañ. Waaw, mënatuma bëri xarit ante loolu la quoi.
Lem say kàkk ba déwén rek.
Macha Allah.
Mais déwén bëgg naa nga ñëw moom ak lu metti.
Sa waay day ñëw, day ñëwaat wala déwén la jëm?
Voilà.
Yow.
Man.
Wala tëj nga saison?
Tëj saison.
Ah.
Tëj nga.
Bag laa doon def.
Ah, bac nga doon def si Bébé Liss.
Waaw.
Ah, bac ba teel na di.
Bag laa doon def. Bu demee dem université.
Léegi day dem université.
Waaw.
Wuti licence.
Licence.
Pare master. Doctorat bi door a ñëw, nga door a dem bëri ci combat royal.
Voilà.
Kon école tëj na.
C'est loolu.
École tëj na kon ba fajar.
Ba fajar. Ba fajar.
Ah.
Dem use ba.
Yusa.
Wala use ba yéeg avion.
Ah ok, waaw, loolu tamit waaw, rêve la rek.
Waaw, loolu tam solution la.
Rêve la, yàlla na ko yàlla mottali, yokkuroon masse bi.
Mais xarim ànd na ñun nag làmb coow lañ bëgg a déwén quoi.
Yéen ñeneen ñan?
Waaw, ñun làmb coow lañ bëgg, làmb saf.
Li ma bëgg a xam mooy.
Moom wala yow?
Da ngay jël avance wala da ngay def ba ci kanam?
Làmb coow lañ bëgg Ñun.
Man gaa yi wax rek.
Waa jëgal micro bi.
Gaa yi wax, waaw.
Ñoom maar bu ñu waxee rek nga jël, bu ñu waxee, bu ñu nee acca nga ne acca.
Waaw, ak ma fi yaa ci bi ak sama fan si club bi yëpp.
Waaw.
Waaw, jàmbaar yi. Waaw, jël nuyoo bi di ko teg si loxoy Papa Ndiour Samba Omar Ndaw. Waaw, Jaata Lama Kok Minam, waaw, Paasan, waaw, ay uus ñoom ñëpp, waaw, su ma limee rek mooy.
Franc Mbeur am na fi adversaire wala amu fi adversaire?
Waaw, mais non, Franc Mbeur, ah, gëwuma ne fii am na fi adversaire, ah, yaakaaruma ko de.
Yaakaaroo ko.
Yaakaaruma ko de.
Fils de Mbaye Gueye.
Zik looy ree?
Fils de Mbaye Gueye.
Bëri jàmm rek.
Fils de Mbaye Non, Fils de Mbaye Gueye ba léegi amu fi adversaire de, ci li ma sama xalaat bokk.
Ni ma jox Fils de Mbaye Gueye. Benn ngi nii.
Non, Fils de Mbaye Gueye nag.
Waaye benn ngi nii nga naan ay lii.
Non, Fils de Mbaye Non, Fils de Mbaye Gueye amoon na combat bu doon waaj a taxaw, mais bon.
Fils de Mbaye Gueye Zik du combat. Moo ngi Zik du combat.
Fils de Mbaye Gueye ak Zik.
Ah.
Non, doole yi boobu tolloo wuñu nag.
Fils de Mbaye Gueye moo ëppul kii doole moom.
Non, bu doole bu dee am kay Zik mooy ëpp doole, mais waxuma la Fils de Mbaye Gueye.
Mais combat la, Fils de Mbaye Gueye kii combat la.
Waaw, non, man de li ma bëgg mooy Zik.
Waaw.
Caatu Mbaam Loro Zik, général Pikine Zik, Thiès. Man ñett ñooñu daal bëgguma mu génn.
Bëggoo mu génn si.
Waaw, ñett ñooñu daal laa bëgg man.
Loo ci wax yow? Fils de Mbaye Gueye loo ci wax?
Ñett ñooñu daal laa
Bougar, ñooñu làmb ku ma boole léegi damay bëre yow Bougar, ñooñu du ma tur seen tur sax.
Ah.
Du ma tur seen tur sax.
Rawoo leen de.
Yooyu noonu.
Rawoo leen de.
Non, man làmb raw ma si kenn.
Rawoo leen de.
Ndax man yàgguma si làmb bay rawante.
Waaw si.
Saka de mooy woote, Saka mbër.
Si jël ko ba xam li muy Ah, jël ko ba xam li muy wax rek.
Saka mbër de mooy woote.
Jël ko.
Ma ne ko Saka mbër de mooy woote. Cey Mbër yi.
Jël ko rek. Dese nañu 5 minutes, jël ko rek.
Saka mbër. Saka Waaw.
5 minutes. 5 minutes a des.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaar.
Dara siyaar gaan.
Ba yaa ngi si jàmm?
Déew jàmm koy.
Ne ko yaa ngi en direct.
Waaw, yaa ngi en direct de. Da nga lu waral woote bi?
Loolu.
Allo.
Waaw.
Waaw, xaarim dëgg.
Waaw, Saka. Saka se.
Waaw, yàqu maa ngi nii de.
Yàq gën a gaaw defar de.
Barki Serigne Bamba.
Waaw, aca aca, waaw, loo bëgg a wax?
Tapet yooyu dawuñu dara, dof baa ngi nii.
Tapet yi ñooy ñan? Fii kay ay tapet nekku fi.
Te tapet yooyu nga dajale.
Waaye kan ak kan fii tapet am fii? Zik moo fi nekk, da ngay tudd tur, du sa morom, da la ëpp doole. Ah, kii nee na nga jël ko Lamsa Ndakaaru, nee na cinquième combat nga ko bëreel.
Man waxuma mu jël ko de.
Mbëru réew la.
Ku ñëw baax na. Dof baa ngi nii taxaw.
Ah mais ku ñëw baax na moom du waxu nag Saka yi nag. Zik moo fi nekk bu caaroy taala gay la mujjee daan barki démb.
Na wax ne ko mu wax lu leer, kan la si ñeme?
Foog nga wax lu leer. Ufli nii.
Boo si Kan nga si ñeme? Wala kan nga si yab ba woo ko naan ko tapet, na wax mu leer.
Kan moo ko teree neex, kan la?
Zik bu ñemee.
De la ëpp doole de.
Doole da nga koy liggéey, kenn du ko ñaan.
Waxal ak Zik, Zik de mi ngi nii moom. Ay combat am dafa gaaw de.
Loolu moom Zik moo siy tontu. Mbéjum kanam la.
Borom a koy fajal moom de.
Ne ko ñoo ngi koy bëggee. Zik.
Waaw, kon baax na.
Waaw, ñu koy delloo bu baax jàmbaar.
Booy bi woote na de.
Jërëjëf.
Ñoo ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Saa waay déclaré na Déclaré na la guerre de.
Jërëjëf Sakase. Nee na doole dañ koy wut rek.
Ah, mbër la, champion la sax, ndaanaan la quoi. Yee nangul nañ ko jàmbaaram.
Musul daanu nag moom it.
Waaw, champion la, ndaanaan la. Yàlla na ko yàlla defal jàmm rek.
Mais doo wax si moom.
Ñoo war a bëreel parcelle xam na seen bopp, du ma wax si yéen booy ndaw yooyu.
Mais Parcelle nag sonal na fa Petit Lo lool, sonal na Petit Lo.
Kan? Zik.
Combat, waaw, bi mu bëree combat le 11 bi, ñoom ñaar ñoo bokk journée.
Waaw.
Dana ko après.
Parce que nag Petit Lo dafa dugg. Daan fa Brise de Mer.
Waaw, li mu leen def métti na.
Daan fa Coly Faye.
Ah.
Loolu daa mel ni def la, daa mel ni neexu la.
Billaahi, lu ma metti mooy noonu.
Ah.
Bor la.
Bor.
Mais ca kanam.
Ah, bu gëmee boppam, gëm ne mun na ko jëli ji rek, mooy loolu de.
Ca kanam lay doon Zik.
Ma dégg li ma la, bu gëmee boppam, li nga wax sànq rek, Coly Faye moo jiitu woon Petit Lo foofu ci làmb. Kii bu gëmee boppam tamit liggéey la rek, da leen di dabi rek.
Yàgg bawul dara.
Waaw, yàgg bawul dara.
Yàgg bawul dara.
Waaw.
Mais gars yi nag appel yi.
Waaw.
Waaw, yàgg bawul dara.
Mbër yaa ngi woote rek de.
Kii réalisé, du ma woneel kii ngir Yàlla, kii réalisé tamit. Maam gisoo leen.
Yàgg bawul dara de.
Waaw.
Yàgg bawul dara. Waaw. Wax ju wér la.
Waaw.
Yàgg bawul dara.
Yàgg musul baw dara.
Bawul dara.
Waaw.
Waaw.
Lu yàgg dëgg la.
Lu yàgg dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek. Ñooñ ku ma si jàpp nga xam ne. Yàgg
Mais Petit, yow Parcelle moom sa rêve yëpp ci Petit nga ko def. Àdduna nag lépp loo gis rêve la. Yàlla na Yàlla def ba ngeen bëre, mën na nekk de, garab moom ci kaw lay fekkante. Mais pour le moment nii nag, ni mu leen def yéen waa Caaroy moom, daan fa Brise de Mer, daan fa Coly Faye. Ah, gëwuma ne nag fo dëgg li mu wax sax, nee na Caaroy.
Waaw.
Benn adversaire moo ko fa dese muy Reug Reug. Nee na na Franc rek rendi al ko mu rendi la wax.
Rendi al ko mu rendi. Macha Allah, am na solo. En attendant, Lamine Mbow am na lu ma la dugal ci réseau bi, benn annonce bu ñu war a jàllale. En tout cas ñu ngi lay encouragé, di la féliciter. Làmb moom kenn moomu ko. Liggéey la, gëm sa bopp. Lamine Mbow daf may may combat am nañ ko, combat Lamsa bi mujj.
Combat Lamsa, waaw, normalement.
Lamine Mbow.
War na fee mën a nekk.
Combat bi bu fi nekkee da nga ma koy may ñu wax si 2 minutes tàggatoo, dese nañu nag 5 minutes bu ñu sonal. May ñu combat Lamsa Ndakaaru, ah, mbëru Bamba Flow bi, sinon tey Bamba dina ma rey.
Waaw, mais.
Waaw, en attendant ma koy lii, waaw.
En tout cas daal, en tout cas combat yi fii Saka ba léegi mi ngi woote, mbëri mi ngi woote, mais
Non, nice, non, nañ ñu may, waaw, nañ ñu lii rek.
Voilà.
Morom booy.
Petit Lo, non, da nga leen mën a rey.
Gars yi Ñu am coow quoi, wala gars yi woote.
Billaahi.
Ah.
Booy su may dox sax ñemewuñ maa ko.
Moom kay bi mu wootee waxul ci kenn, waxul ci Ufli, waxul ci Lamsa, yow rek la wax moom nee na.
Booy seen kër lañ toog di wax ba di wax si Zik nii sax.
Defal ndànk, mi ngi lay defal ndànk nag, musul daanu nag te dafa dugg Caaroy moom it daan fi géeju kale.
Mais kii dégg naa ne kii moo ko Alliance Baldé am na promoteur bu ko bëgg.
Kan?
Yow.
Alliance Baldé.
Dégg nga, waaw, Alliance Baldé ngay fas garaw, Alliance Baldé di champion di mbër.
Paa man bëre maa paa de.
Déedéet, du paa de, xale la, dafa teel a bëre donc.
Déedéet.
Xool lu muy wax ni wër na alxuraanu karim di jàng, am na ko ne yor naa ay avance jàmbur.
Waaw.
Wax nañ ma Alliance Baldé, ma ne carrément bëréewu ma ak moom.
Waaw, da nga ko mën a bañ.
Waaye nit ku toog ay teg la ay 10 défaites nga bëgg a bëre ak moom. Moom benn fako sol.
Waaw, mais am na làmb.
Waaw, ñun ay làmbu jàmbaar lañ wax fii, soo fi jëlee xam nga làmb ji jël naa fi sama morom.
Waaw.
Ñu tolloo photo ma dem liggéey ànd ak samay mbokk ñëw ñu naan ay lii mooy loolu.
Waaw.
Góor yàlla nga war a jël ay làmbu jàmbaar. Ñun Alliance Alliance Baldé moom mooy loolu instant bi.
Alliance Baldé.
Et Alliance Baldé champion la nag. Dafa ci bëri na mais champion la.
Na dem xool, na dem bëre booy nday.
Waaw.
Zig.
En tout cas Zik daal ñu ngi lay encouragé bu baax.
Moo wax ñooñu waaye.
Waaw, ñooñu tamit nag, xam nga ñooñu tamit moom nee na.
Xam nga ñu ma war a bëreel Parcelle.
Déedéet, xaw ma ko de.
Billaay.
Yaa xam ñi nga war a mën a bëreel Parcelle.
Parcelle kan laa fay bëreel?
Ah, Parcelle kay ña fa nekk Parcelle ñoo.
Parcelle instant yii nii ñu ma fa war a bëreel, yow xam nga ko, man xam naa.
Ñan nga fa waa léegi wax ko, man xaw ma ko de.
Ñoom Petit Lo.
Ñoom mun kay Petit Lo.
ñoom Anaconda, Talfa. Ñooñu laa fa war a
Non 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 non, defal ndànk nag, Talfa mënut a jël Mor Kankang daan fi sa grand ama neex nag di bëre ak yow nag. Foog ñu
Ñooñu laa fa war a bëreel, yaa ma laaj ñu ma fa war a bëreel.
Waaw, mais foog nga teg ko ci.
Ah Champion yaa ngi foofu noonu.
Yow gëm nga ne ñoo nga war a bëreel yow.
Wallaahi.
Ëllëg mën na leen boole làmb.
Foog naa ëllëg loolu du yàgg dara nga ëllëg.
Yàgg bawul dara.
Ñu dem seetaan combat Lamsaan Ndakaaru. Ah, te ñëwaat mbëru Bamba Flow.
Waa jàmbaar.
Ah, ñu dem arène nationale seetaan combat bi te ñëwaat.
Pare naa pour bëreeg samay morom, pare naa pour bëreeg armée, ndax instant yi il est temps ma bëreeg ñooñu ndax daan.